Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seeni xibaar météo yi leen ANACIM di leen dégtal. Démb ca Kédougou, nañ leen ko waxee woon, am na ay taw yoo xam ne jot nañ ko fa nemeeku. Lu di dëkk bu mel ni Xosanto, foofu dem nañ ba am fa 1 millimètre, waaye nag fi mu gën a taw ci Dakateli la, ndax foofu am nañ ba 30 millimètre ci taw. Mbokk yi, li nga xam ni moo gën a fës ci xibaar yi tey ci guddi, incha Allah, jàpp suba ci samedi bi, dëkk bi yëpp dina stable, maanaam dooñu am benn activité boo xam ni dina mën mel ni ay taw. Waaye nag ci ëllëg, incha Allah, ci samedi bi si bëccëg bi, ñoo ngi xaarandi ba tey température boo xam ne dina xaw a wàcc tuuti, rawatina nag dëkk yi nga xam ñoo fare ci peggu géej bi, waaye nag ca bët gànnaar réew mi. Ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw loo xam ni ba tey alizé bi di wéy di ëpp suñu peggu géej bi, lu ko dalee Ndar ba Ziguinchor, naka noonu Ndakaaru jàpp Mbuur, ak tuuti niir yoo xam ne daañu ko nemmeeku. Niir yooyu nag daañu ko ne daanaka ci réew mi yëpp. Ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi wéy di dugg si ci bët saalum réew mi, ñu ko wooyee mousson, daal di indaale tuuti guus. Mbokk yi, température yi di ko dalee tey ci guddi jëm suba, incha Allah, ci samedi bi, ñu gis ni ngeen ko mën a gisee ci carte bi, daanaka 20 degré ak 3 jàpp 20 degré ak 5 moom la nar a gën a nemmeeku, te loolu ca soow, ca bët gànnaar réew mi, naka noonu ci digg réew mi. Bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, naka noonu Kolda jàpp Kaffrine, foofu daañu fa nemmeeku 20 degré ak 6, 20 degré ak 7 ñu am ko ca Tambacounda. Waaye fi mu nar a gën a xaw a tàng guddi gi, diggante Bakel la jàpp Matam, ndax foofu ñu ngi xaarandi diggante 20 degré ak 8 jàpp 20 degré ak 9. Suba, incha Allah, ci samedi bi, nañ leen ko waxee woon, température dina xaw a wàcc tuuti, ndax 20 degré ak 9 moom la ñu nar a am diggante Ndakaaru, naka noonu ci bët gànnaar réew mi, Podor naka ak Ndar Géej, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8. Digg réew mi, lu ko dalee digg réew mi jàpp côté soow, foofu température tamit dina xaw a wàññeeku, ndax 30 degré ak 1 jàpp 30 degré lañu nar a nemeeku. Digg réew mi nag, foofu dina xaw a kii tuuti, ndax diggante 30 degré 8 jàpp 30 degré 7 la ñu nar a nemeeku. Bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, naka noonu Sédhiou, Kolda, température mi ngi dalee diggante 30 degré 8 jàpp 30 degré ak 9. Ci digg réew mi ba ca penku la xaw a gën a tàng tuuti, ndax foofu diggante 40 degré la ñu nar a ami jàpp 40 degré ak 1 ba 40 degré ak 2 sax ca Matam. Te loolu mooy température bi nga xam ni moo nar a gën a kawe suba, incha Allah, ca samedi bi. Waaye nag ñu leen di yëgal ni mbokk yi nag xam ñoo nekk ci dëkk bu Kédougou, suba, incha Allah, ci samedi bi, nag noonu dem ba dimanche ci suba si, ñoo ngi fiy xaarandi ay tuuti taw yoo xam ni mën nañ ko fa nemmeeku. Mbokk yi, kon lii moo doon suñu xibaar yi météo ñu leen doon dégtal. Ñu leen ñaan ngeen wéy di ñu topp ci xarale yi yees, ndax ngeen am yeneen i xibaar yoo xam ne mi ngi tukkee ci météo. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.